Touba, Abdou Lahad Ka jébbal na officiellement ci turu conseil municipal bu Touba contribution bu 1 milliard de francs CFA ngir jàpp ci projet bu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké jëm ci jumaawu Touba bi ngir yeesal ko. Naka noonee mairie bi lu ni mel mi ngi ko amal ci programme communal bi jëm ci wàllu gestion ci lieu de culte yi nekk ci biir Touba. Ginnaaw bi ñu ko inscrire ci biir budget moo taxit mu amal lu ni mel jëm ci infrastructure bu mag bii di jumaa bu Touba. Naka noonee Abdou Lahad Ka biral ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Ñu woo bureau municipal bi, ñu ko ci réunion, waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu d'accord, rafetlu ko, ndax kenn ku ci ne wax na am na yéene ne bu ma ko mënoon man ci sama jëm bopp def ko ci sama poos. Ñu bokk tënk loolu. Waaw, muy ba Yàlla dogal na 1 milliard dugal nañ ko ci compte bi comme ni ñu la ko waxee. Waaw, ba kayit yaa ngi nii, mi ngi ci compte Seexul Xadim gi nga xam ne ci ngay def. Waaw, loolu gannaaw bu loolu jàllee nag, yàqul dara ci li nga xam ne ñu ngi koy liggéey te nga xam ne dañ ko war a dañ ko def ci dëkk bi.
Profité na nag ci ziar bi moom Abdou Lahad Ka ngir def bilan ci kanamu xalif général des Mourides, biral ko taxawaay bi mu am ci dëkk bu sell bi di Touba. Di ko yëgal ni maire bi am na taxawaay ci grande mosquée bu Touba ak it armée li ñu duppe Baqiya, ndaxte employé ya fa nekk toll ci 20, maire bi depuis 8 at moo leen di fay. Bu dee ci wàllub ndoxum Touba, moom Abdou Lahad Ka mi ngi biral xalif bi nii am nañ ci taxawaay, ndaxte agent yi nekk ci diggante Maawu Rahmati wala hydraulique am na ci leen loo xamante ni ñoom it ñoo leen jël en charge, mu doon ay agent yu xaw a takku. Ba tey ci wàllum ndoxum Touba boobee nekkat def na ci sax nag lu toll 150 millions jëm ci adduction d'eau ci biir réseau bi wala ay entretien ak pompe ak yu ni mel. Yëgal ni xalif bi am nañu taxawaay bu mat sëkk ci wàllub wér-gu-yaram, nekkat municipalité bi réalisé na ay projets sociaux yu am solo lu tolloog 12 ci ay postes de santé yu pare sax nag ak juróom benn yoo xamante ni jamono ji ñi ngi koy liggéey, ma nga faree ca Bogo, Baye Fall ga, Madiana, Kera Mbay ak it beneen gox. Loolu lépp bokk xayma bu ñu sukkandikoo si moom toll na si 300 millions. Mu ni sax nag si wàllu woowee naan na centre de santé si Daaru Marnaan te sax ña nga ca liggéey ba. Bu dee si wàllu jàng mi, mi ngi biral xalif bi nii lu tolloog 3000 table banc dinañ ko yembal. Am na sax yu ñu si jot a indi, waaye tamit tabax nañu ay salle de classe si gox yi di Kellal, Bogo, Tindodi ak Nindi, toll si 80. Bu dee jëm si wàllu aménagement urbain ak voirie bi, moom maire bi mi ngi yëgal xalif bi ni maire bi à travers programme PACASEN indi na tali jóge Madiana, traversé Sam Serigne Abdou Latif ak Sam Serigne Bara Khourédia, dem si yeneen gox. Naka noonu tamit am nañu programme ngir lu wër jumaawu Touba, fas yéene nañ fa dugal 500 millions de francs CFA si wàllu pavage. Li tax nag tàmbaleegul bokk na si liggéey yan fay amal jëm si wàllu assainissement. Bu dee si wàllu tali yi yàqu si biir dëkk bi, xayma nañ ko toll na si 15. Maire bi dina jënd ay jumtukaay su mel ni ay camion yam yi àndal ngir jël en charge liggéey bi. Màggal Touba gi nag, maire bii di Abdou Lahad Ka ñëw na si, mu doon événement bu am solo ni nag maire bu Touba dina si accompagner lenn si ay services lu si mel ni service d'hygiène si wàllu gasoil ngir ñu mën a pompe dëkk bi. Si wàllu vidange bi lu tolloog 10 millions jëm si résidence yi nekk si biir Touba. Prévoir nañu 5000 lampe, ñu xayma ko si 300 millions de francs CFA ngir ñu mën a éclairer 9 kilomètres. Bu dee wàllu balek dëkk bi, bu ñu tàmbalee le premier safar ak it bu màggal bi jeexee, maire bi dina accompagner commission bi nu teg si wàllu carburant lu tolloog 11 millions 325 mille francs CFA. Su màggal gi jeexee tamit 9 millions 800 mille francs CFA. Ba tey accompagner hôpitaux yi si wàllu carburant 15 000 litres, bu dee médicament également si 10 millions ak ñeent si suñu koppar. Maire bi tamit fàttewul daara yi, biral na ni sëriñ bi kat mu ngi si amal taxawaay bu mat sëkk, ndax at bu Yàlla sàkk dinañ jël juróom benn daara tabaxal leen ci leen li ñuy itteewoo si ay jumtukaay su mel ni ay édicule. Di biral ni mi ngi accompagner leen si ay association si biir dëkk bi lu si mel ni Touba sa kanam. Biñ ko sosee ba léegi, ñoom maire bi Touba dugal nañ si 40 millions de francs CFA. Bàyyiwuñu également màggalu njabootu Serigne Touba gi, am nañ si taxawaay bu mat sëkk. Bu sukkandikoo si Abdou Lahad Ka, maire de Touba, ba si tamit cheikh yi Serigne Touba yi seen màggal yi. Contribution également si junnatu kuréel googu ñu tegoon ci nawet bi weesu, maire bi Touba dugal na si daanaka 75 millions de francs CFA. Noonu la ko birale xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Danaa la ko tënk, leeral la ko.
Xalif bi sant ko loolu si liggéey bu kawe njort bi, gën ko féddali kóllëreem moom Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Cheikh Abdou Lahad leeral na ko lépp. Mu ne waaye alhamdulilahi rabbil alamin, loolu rek man moom laa bëggoon. Soobu ngeen ca yoon woowu. Mu ne liggéey bi fa tabarakallahu rëy na lool. Mu ne waaye ne mel na ne attan ngeen ko ngir seen pësteef.
Mu ne li jiitu seen yéene, seen yitte. Mu ne loolu yëpp yemb na. Mu ne sant nañ bu baax. Mu ne gis nañ taxawaay bi. Mu ne xam nañ na ngeen bëggee taxawee rek. Mu ne ca taxawaay ba gën a mat. Mu ne xam nañ ne loolu ci ngeen nekk. Kon nag suñu yaakaar dolliku na, suñu cant rëy na. Di ko seereel sëriñ bi nga xam ne mooy borom liggéey bi. Mu ne yéen ñi ko séq ñëpp, ni ko sëriñ Abdou Lahad Ka mii waxee, mu ne ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Luñ gën a jëm kanam, gën a soxla, gën a soxla loolu. Kon nag ma ngoog rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar mën naa dolliku, xel it mën naa gën a dal ci liggéey bu rëy bii moom nga xam ne moom ngeen defal sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf. Moom nga xam ne moom ngeen defal sëriñ bi. Kon jërë ngeen jëf. Suñu xol sedd na guy, sama xel dal na, sama yaakaar it dolliku na. Ñu ngi leen di gën a yeesal ñun itam, di leen seereel ne ñun itam minute bu ne ñoo ngi koy yeesal suñu pësteef, yeesal suñu jaayante. Ñoo ngi leen koy seeral bu baax, fas yéene koo gën a ànd ak yéen nam gën a selle, nam gën a rafete. Jërë ngeen jëf.
Ndaje bi nag Abdou Lahad Ka doon amal, maire bu Touba, di fàttali li ko taxoon jóg moo di jébal Serigne Mountakha 1 milliard ngir contribution municipalité bi si liggéeyub jumaawu Touba.